La patience est dure, mais sa récompense est pure. Xaar bi yàgg na te lu yàgg dëgg la, moo tax ku muñ muñ. Ñun ñaar la woon, muy neex ak muy naqari. Dañu nekk noon suba ay xarit, ànd bi la jiitu na juddu bi. Waay oh, diggante bi dafa over nice, over nice, yeah. Maa la bëgg te ma am surprise, am surprise. Oh, bul bi Yàlla moo ko organize, organize, yeah. I love you, baby. Oh, bés bi ma doon xaar agsi na, masuma bég ba mu romb lii.
Salaamaaleykum chers internautes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal fii ci seen chaîne préférée di AMTV, nekk chaîne bu bees. Te nee nañ leen chaîne bu bees da leen di créer lu bees, ñu indi leen émission bu bees. Sans plus tarder, balaa ñoo dugg ci biir émission bi, ma bàyyi sama doomu ndey MO mu daal di nuyoo ba pare.
Waaw, salaamaaleykum chers internautes de la AMTV, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, ku nekk ci tur ak sant, di kontaan seen bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, am ngeen émission bu bees, wax nañ leen chaîne bi ay émission yi dañuy bëri incha allah. Comme ni mu ko waxee rek, ma bàyyi kon mu eggali kii quoi, ñëwaat.
Voilà, MO ngi noonu, man ak MO ñu ànd ñëw indi leen ci émission bu bees. Émission bi mooy lan? Mooy xew. Xew bu ñu ko waxee rek xam ngeen ko, mooy événement bu am wala soit mariage wala lépp loo xamante ne li ci xew la rek, dañ ciy daal di ñëw ànd si ak borom xew bi, daal koy defal émission bu dal boo xamante ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp incha allah. Tey nag suñu benn grand frère moo xewle, muy Boy Jules, dëkk fii ci Parcelles Assainies unité 13 numéro 274. Tey ñu seeti ko fii ci Parcelles ci kër Ramatoulaye Guissé, di profité ci moment yi mel nii di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana moom.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, kon yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko te yërëm képp ki nga xamante ne moom fekk na leen foofu noonu. Comme ni nga ko waxee rek, kon tey suñu grand moom moo xoolee kookoy Boy Jules. Yaakaar naa ne moom ku ko xamul moom dégg nga ko. Waaw, bu fekkee wax nga wax rap rek, wax rap américain wala rap sénégalais, mun naa wax ne moom heure yi nii moom moo nekk ci kaw quoi. Nañ yem foofu noonu ba ci kanam, xam naa sinon gars yi dañuy réer quoi, dañuy réer.
Dañuy teel a xam li xew. Voilà, maintenant sans plus tarder, xam nga ne bu ñu nee xew du yem si ñun ñii, ñun mënuñoo def xew. Waaw, xew nag balaa ñoo dugg ci biir lii di xew bi, dañ leen daal di def lu dul indil leen ñoo xamante ne instant yi ñoo waral xew bi, ñoo xamante ne ay mbokk kii di ku góor ki la, ñu daal di sànni quelques kàddu balaa ñoo dugg ci événement bu mag bi di xew. Kon ñu ngi leen di jox, toog leen, bu leen pousse, bu leen bouger, te ngeen seetaan, ngeen suivre seen émission xew ba pare, ngeen abonné, partager, commenter aussi, et ngeen laal lii di cloche de notification. Fii ci AMTV la lépp di xewee. Boy Jules nag nekk na benn rappeur boo xamante ne États-Unis la nekkoon ba mu ñibbisee yàggul. Aussi mu nekk sama grand frère boo xamante ne ñoo bokk lii di papa, nekk sama grand frère bu baax aussi. Tey jii ni ma dalal ko sama émission, kon sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci émission bi, Boy Jules.
Yeah, asalaamaaleykum Momo, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu gars yëpp di seetaan seen chaîne YouTube. Di wax am na mbégte trop ngeen ñëw tey ci événement bi, ñëw ba Parcelles waxtaan ci événement boo xam ne moo war a xew samedi incha allah. Passage moom frère la ci man, so lu mu bëgg rek day yomb parce que frère la ci man quoi, ñoo bokk benn deret. Yeah, di la dalal nag, welcome to the Biir Label bro.
Waaye dégg ngeen ko, welcome to Be Level Bro.
Yeah.
Ñu ngi kontaan, am mbégte di la dalal suñu chaîne di AMTV aussi, te di masawu ci dérangement bu ñu la defal, ñëw ba seen biir kër fekk leen fii di Parcelles Assainies unité 13. Sans plus tarder dañuy dugg si biir bi. Tey événement bi lan la? Événement bi mooy Boy Jules dafa jël soxna, ñu koy ñuy nuyuwaale soxna si au passage di Houleye Sy. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar fi nga nekk. Aussi loolu nekk événement bu mag boo xamante ne moom mooy am fii ci Parcelles Assainies, te suba lay xew.
Incha allah.
Balaa suba incha allah, kon ñu daal di jàkkaarloo ak moom, ñu ne ko Boy Jules, fan nga xam kii di Houleye Sy?
Waaw, maa ngi remercier bu baax a baax ci invitation bi moom. Encore di wax sama jabar Wulé Si, lu ñu xamante mooy Yàlla la quoi.
Dëgg la.
Yàlla la parce que sama xamante ak moom, nee naa la sama mun na wax sax sama dese yaay bi ci la bokk.
Dëgg la.
Parce que sama dese yaay bi dafa ñëw rek, sama xel dem ci takk jabar.
Dëgg la.
Parce que dama lonely quoi, lonely mooy dama wéet trop.
Wait, right.
Dama lonely parce Sama yaay, xam nga sama diggante ak mère bi, sama waay la woon, sama best friend la woon.
Dëgg la, dëgg la,
Yàgg na ma topp nag, takkal jabar, takkal jabar ci temps dundam, mais mosuma woon am attention boobu, parce que yoo xam nga maa ngi ci projet yi mag quoi, ay affaire label, teg ay studio, te ay projet yoo xam ne moom moo tëjoon sama mind, xam nga.
dëgg la,
Mais bu mu demee nag, ma wéet benn instant, ma ne soxla naa koo xam ne day nekk sama wet.
dëgg la.
Yàlla tamit dogal ma gis benn xale jigéen bu tudd Khoulé Sy, dëkk tamit sama village papa. Mu nekk tamit benn jigéen boo xam ne lu ma doon seet ci jigéen mu ngi ci moom ci lu bari quoi, mooy respect, yaru bi, smart girl, intelligent, bëgg boppam, bëgg tamit xam fu mu bëgg a teg life am quoi.
Fu mu bëgg a teg la.
Loolu yëpp tamit bokk ci lu ma doon ut ci woman quoi, mu nekk si moom. So Yàlla boole ma ak moom, parce que Yàlla mooy boole jëkkër ak jabar quoi. Yee ma jël ko soxna. Waaw, comme ni nga ko waxee, événement bi samedi lay doon, ngeen am exclusif. Mën naa wax ngeen njëkk am exclusif boo xam ne mu ngi war a daw di génn incha allah.
Right.
Gars yi xam ko, parce que ñu bëri xamaguñ ko, mais après gars yi dinañ ko gën a xam incha allah quoi.
Incha Allah.
So noonu la Yàlla dogalee daal ba ñu xamante noonu. Passage mi ngi xamante ci net bi, waxtaan, weccoo ay numéro, ba jékki-jékki di waxtaan ci téléphone, dem ba miinante, mosuñu gisante. Yàlla def nag un jour mun naa ñëw fu mu nekk kër maamam Kaolack, ma dem fa gis ak moom and mbëggeel jur ci quoi, yërmande lépp ñëw, xam nga, ànd ak affaire bi together, ay Yàlla ma def fulla quoi, def fulla mooy bëgguma gémmen, woo parents yi ne leen bëgg naa ko jël soxna, and then things just happen moom, yeah, noonu la ñu xamante quoi.
Dëgg la. Boobu vraiment. Dëgg la. Voilà. Waaw, right.
Yeah.
Dégg nañ nu mu expliquer lépp ci jaar-jaaram mook kii di Houleye Sy. Et aussi li ma ci retenir mooy nee na par message lañ xamante, par appel, par Facebook et tout ça, foofu lañ gën a minante, foofu lañ doon waxtaan par appel et tout.
Réseaux sociaux.
Donc li ma ci mën a jàngat mooy gisantewu leen ba takk bi am.
Waaw, that's crazy, right? Question bu grave. Ma ne moom gisante wuñu ba takk bi am, mais mën nañu wax gisante nañ ci ay xol quoi, comme tey gisante nañ ci ay appel vidéo ak yooyu, mais dafa grave, dañoo dund love ci téléphone, mais affaire bu grave bro, affaire bu crazy, you know what I'm saying?
Dëgg la, right. Affaire bu grave, right.
And loo xam ne man musuma dal quoi, moom tamit musu ko dal, parce que moom lu ma tegal mooy relation day def ay 5 ans, 6 ans soog a marié. Man tamit ma am ci moom loo xam ne góor amu ko, moom tamit mu am ci man loo xam ne jigéen amu ko.
Dëgg la. Jigéen amu ko, right.
So and then ñuy dund téléphone di waxtaan, mu gunge ma nag ci lu bari, parce que dañoo xamante après sama mère bu mu desee, so mu ma doon wéttali quoi. Yow xam nga sama diggante ak mère, dafa doon wéttali lu bari quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mun naa la wax dañuy nekk ci téléphone ay 4 heures du matin, mu may wéttali quoi, di ma conseiller, xam nga àdduna nii la, sa yaay mu ngi fu gën, xam nga, di ma conseiller quoi, yokk ma doole, I swear to God bro. Te yëpp dafa bokk ci loo xam ne man dama ko bàyyi xel, ma ne kii jigéen la quoi, jigéen la, dal na sama xel quoi. Maa ngi ñaan Yàlla nag, xam nga, cat buñ ko dugg quoi.
Dañ bañ ko dugg.
Yeah, definitely, waaw.
Waaw, right. Dégg nañ bu baax li mu wax et aussi li ñuy jàngat c'est quoi mooy loo xamante ne ñu bëri dañ ko daan wax ne noonu loolu du dox, mooy ay mbëggeel boo xamante ne par téléphone lay commencer ou bien ngay dund à amour à distance ni ñu koy waxee, dafa daan métti. Léegi Boy Jules moom réussir na ko, def na ko, te mujj na jàll, te gis nga ñoom ñaar bëggante nañ ba mujjee si mariage, donc mu nekk action bu nice. Dernière question bu ma lay laaj côté boobu noonu mooy premier jour bu ngeen di gisee Boy Jules, lan nga yëg ak seen diggante?
Yeah, ah, premier jour bi ñu gisee, dama dem Kaolack. Ma demee Kaolack, ma fekk Kaolack, ma jox ko rendez-vous, ma ne ko 10 heures ñu daje benn restaurant. Non, astafurlah, ma ne ko midi ñu daje benn restaurant. So ma egg ci restaurant bi ay 11 heures, ma woo ko, ma ne ko maa ngi ci restaurant boo xam ne moo ma tettal foofu quoi. Ma egg fa ay 11 heures, ma ne ko maa ngi fi. Booy bi ñëwul ba ay 3 heures, ma toog di ko xaar. Ma ne koy ma commencé nag di ko yow da ngaa ragal wala da ngaa tàppe, da nga maa ragal a gis wala nu fa demee. Fu mu ko wooyee rek moom non damay solu, maa ngi ñëw, dama lii, ba toog ba ay 3 heures temps ñëwul.
Right.
Ma ne kii xam naa dafa xaw a dafa xaw a ragal quoi.
Dafa xaw a ragal.
Ak bu mu ñëwee tamit daf ma première fois ñuy gisee, mu ñëw mu ni ko tiit quoi, mu ñëw maa xool. Mu ni kuy genre ma ne ko da ngaa tiit dañuy foo, mais après nag jigéen la, xam nga jigéen da lay rus quoi.
Jigéen la, day rus quoi, day rus, waaw.
Après yaay def nag mu miin la.
Moom miin la, right.
Léegi ci waxtaan bi ñu defante ba miinante ci diggante bi, def benn lunch, xam nga. Après nag mu mel ni ñoo xamante lu mat ay 10 ans quoi.
Ay 10 ans, voilà, après moo koy def.
So loolu góor moo koy def, parce que jigéen dafa nekk loo xam ne mën na la bëgg te du la ko woon. Waaw, jigéen mën na la bëgg te du la ko woon, parce que jigéen dafa am benn lu ñuy wax kersa, dafa nekk si jigéen quoi.
So usually yow góor ki, yow yaa koy ñëw ci moom, yow yaa koy neexal, yow yaa koy wax ak moom, xam nga jigéen yaa koy conseillé quoi, you know.
Dëgg la.
Yeah, so noonu la demee ba jour bi, ñu toog waxtaan, def lunch, mel ni ko xamante bu yàgg. Après daal bu mu ñibbisee, fekk sax suñu sëy boobu takk nañ ko ba pare.
Ngeen ko ba pare.
Mais Yàlla tamit aar ñu, mooy suñu aada bi mooy bëgguñoo suñu dafa amul loo xam ne dañ ko doon xaar, mooy ba parents yi muur ko indi ko. So loolu yëpp mu nekk ay jeunes yoo xam ne dañ ko dund mu metti, mais ñu dund ko quoi. Yeah, so conseil boobu tamit laay jox jeunesse yi, mooy nit mun nga ko bëgg, ngeen dem ba sëy, mais ku nekk ak sa aada quoi, noo koy dundee. Kon ñun suñu aada tukulóor bi mooy tant que muuruñu la, waroo sekk ak sa jabar dara.
Dara.
Te man ak moom noonu la ñuy dund tey. Def nañu ay statut yoo xam ne nag dégg nañ gars yi di coow ne ñoom ñu ngi blow, ñu ngi Dakar, so Yàlla xam mu xam doy na quoi.
Di coow, waaw. Waaw, fekk waaw, mooy loolu.
So boobu tamit benn message la moo bëgg jàll parce que dama koy dégg chaque fois ak yooyu quoi, yeah, you know.
Dëgg la. Voilà.
Yeah.
Kon duñ def lu dul remercier kii di Boy Jules, bokk ci bi label, nekk labelam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, te di leen wax ne événement ça ne s'arrête pas là. Donc dañuy xaar événement bi, bien sûr événement bi suba dina am, gannaaw suba aussi dina am, muy samedi. Kon ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ci lii di AMTV. Avant ñuy joxe lii di antenne bi, ñu daal di bàyyi Boy Jules mu tàggatoo. Boy Jules.
Yeah, AMTV mooy chaîne bu bees YouTube, dem leen abonné, like it, commentaire, yokk ko doole, parce que chaîne bu war a ñëw la dal ci kaw gars yi. Maa dégg Momo, respect, big up, peace.
Ok, merci ah.
Yeah.
Bye.
Hayo, hayo, bela.
Hayo jombajo, hayo jombajo, hayo jombajo, jombajo ari.
Hayo bela, hayo bela, hayo bela, hande ɗanetaake.
Hayo jombajo, hayo jombajo, hayo jombajo, jombajo ari.
Mo ɗaani mi findina, mbimi jamma weli, so weli, walay noon no wiyete.
Hayo jombajo, hayo jombajo, hayo jombajo, jombajo ari.
Wiyete ko bela welo ngel, mbimi jamma fooli, fooli sukara welde, fooli noon jumri welde.
Hayo jombajo, hayo jombajo, hayo jombajo, jombajo ari.
Hayo bela, hayo bela, hayo bela, hande ɗanetaake.
Hayo jombajo, hayo jombajo, hayo jombajo, jombajo ari.
Mo ɗaani. Mo ɗaani mi findina mbo, jamma weli, so weli, no wiyete. Wiyete ko bela welo ngel, mbimi jamma fooli, fooli sukara welde, fooli noon jumri welde.
Jamma weli, jamma weli, jamma weli.
Mimi hande ɗanetaake, ma koode nduusa lewru, mudu nange ummo, mbimi bela weeɓaani.
Jamma weli, jamma weli, jamma weli.
Sharif Al Wali Maane Njaay, Sharif Aydara Karara, Ngumba Ngewul naaɓe, mbimi njalte njeeɓe Sharif Aydara, ye. Mbimi langowel jamma, mbale kam langande jeeba najiru aaw, debbo mo pari mango cukalel cege nange cege naji kanŋe, ye. Kina gange, Kër Masar naaɓe njalte njeeɓe.
It's okay.
Mr. Vice.
Hiri yo hiri, hiri jama Allah. Jombajo nana
Min mbiya on min gaddi jombajo so ɗon mbawi jogade, min mbawi jogade, min mbawi jogade. Min gaddi jombajo so ɗon mbawi jogade, min mbawi jogade, min mbawi jogade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe. Kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel kalifiyoloɓe. Hayo jombajo, jombajo sinkamayo i yomale, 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 yomale.
An suɓa maleɗa, cuɓiɗa beltiɗa. Hande kay ala ko fondate soyna fewje yetti. Hande onon jii jamma suka moɗo fof ne belti, yimɓe fof nana ngama juuɗe koyɗe ene puuɗa. Hande ñantuli beeli yebde so jamma ɗo jengi nana gulaɗe lengi nana awluɓe ne gaskina jiya aadaji pindine asko banggue foof andine. Hande ko jamma bela cosaan hawriɗo.
Hiri yo e hiri hiri jama Allah jombajo nana ara so ari min mbiya on min gaddi jombajo so ɗum mbawi jogade, mbawi jogade, min mbawi jogade. Min gaddi jombajo so ɗum mbawi jogade, min mbawi jogade, min mbawi jogade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe. Kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel kalifiyoloɓe. Hayo jombajo, jombajo sinkamayo i yomale, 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 yomale.
Kalifiyo lobel mbaneɓe gulaɗe kelle ari ɗo yettima welano jamma leele ɗo kumal huma gasi hankadi hujjaji timmi ɗamini dañani waasi wona hande kay timmi teddin gorko e esiraɓe ma sa yeehi suudu ma sukaɓe keeɓay barke ma ko yilte jam arte ma. Hande ɗo lingala gueɗal jama gulaɗe leegal jam jiidal e kawral suka mawɗo nder dingiral yo male na maldunomoɓe adiɓe yo male handa ba en yaadiɓe settama eɓe jiɗodiri o jamma duwaka laabi ɗiɗi guila ɓooyi ɓedde piɓodiri waɗe laabi ɗiɗi.
AMTV, maa ngi leen di ziar ci interview bi, di leen nuyu bu baax, di leen sargal, di leen ñaan tamit seen liggéey bi Yàlla na sori seen jot. Waaw, tey moom mbégte la, journée mbégte la, parce que suñu mag ji moo xewle, grand frère Boy Jules. Waaw, donc après ba si kanam ñu gën see xuusaat.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, sa grand frère la Boy Jules, suñu grand frère la Boy Jules, moom moo xewle. Tey première question dama laajte rek, noo gisee ambiance bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, parce que lu toll nii mariage grand frère bi xewle, ñu bokk benn yaay, bokk benn baay, suñu yaay bi ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Bëggoon nañu journée bi tamit mu fekke ko, lépp lu ñu def nii yëpp tey moom ànd nañoo mbégte, mais ànd nañ tamit naqar tamit daal, parce que heure bu ñu ko xalaatee rek mooy loolu, xole day tooy, mais Yàlla moom kenn du xëccoo moom, nii la ko bëggee woon, nii la ko dogalee woon. Kon donc ñu koy ñaan fi mu nekk Yàlla na gën fi mu jugee. Waaye di kontaan nag ci sama mag yi muy takk jabar tey, jël tamit cër deuxième njëkk bi jox ma ko, te lu ñu naan cër boo yellu buñ la ko joxee dara gën ko rëy lool daal. Te maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, te di ko ñaan tamit li mu bëgg a dugg nii Yàlla nekk njiglaayam, Yàlla bu mu ko rëcc, Yàlla na si Yàlla indi njaboot bu barkeel, xéwal bu xéwal daal lañ leen ñaanal, Yàlla bu leen cat topp.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, parce que daa mel ni da ngaa sàcc sama deuxième question bi sax, foofu laa doon ñëwee, li nga xamante ne mooy deuxième njëkk bi. Ñu gis ne dañ laa may li nga xamante ne moom mooy deuxième njëkk, mu nekk benn acte de reconnaissance bi nga xamante ne vraiment loolu képp ku ko defal rek sa xol day sedd ci loolu noonu. Nan nga gisee kii boobu noonu, geste boobu nga xamante ne
En tout cas mo mbégte boobu mënoo ko sax xam tant que dundoo ko daal, parce que cër la te cër du ndaw, te nit lu mu yëkkati ba jox la ko, romb ñu bëri jox la ko, ah en tout cas du amoo daal lu dul téye ko, amoo daal lu dul téye boobu cër. Di ko sant bu baax nag te di ko ñaanal sëy bi Yàlla na ci dugg ba ñu taawloo ci rama gisee ba man te ma am ci turandoo, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko def, Yàlla na Yàlla barke seen diggante.
Amiin, Yàlla na Yàlla barkeel seen diggante. Léegi dernière question bi, léegi yow ban conseil ngay conseil kooku nga xamante ne moom mooy suñu grand muy Boy Jules ak ki nga xamante ne moom mooy jabaram bi nga xamante ne bu ci kanamee tuuti rek incha Allah dina teew fii?
Waaw, conseil bi ma leen di conseil moom ci ñoom ñaar ñëpp la daal. Sëy daal, néegu sëy dafa xat, lalu sëy itam dafa xat, donc nañu jéem a muñalante, ku ci nekk comprendre sa moroom, Te ku ci nekk tamit wàcc sa bopp daal, parce que néegu sëy moom boo ne danga ciy nekk di rëy wala danga ciy nekk di loo xam ne lu ci nekk daal doo baale, dangay sonn. Sëy yëpp moo metti, benn sëy neexul, mais yéenay fexe ba neexal ko, xam ne ay xale ndaw ngeen, ngeen comprendre te nekk ay xarit, nekk ay gaañ, loolu la daal, loolu mooy l'essentiel daal. Ku ci nekk daal na nga comprendre sa morom daal, loolu laa leen di wax.
Waaw, ku ci nekk daal na comprendre sa morom. Comme léegi émission bi mu ngi waaj a tëj première partie bi. Comme yow yaa ñëwal sa bopp. Yow da ngay léegi dañ lay bàyyi léegi nga présenté sa bopp, après nga wax ñu numéro bi, ku bëgg yow ku bëgg ñëw rek, ku bëgg ñëw rek léegi daal après nga bàyyi si numéro bi gars yi kii ko noonu.
Waaw, man la, man la. Waaw, fi mujj fi nga mujjee nag moom foofu moom boobu ma gën a neex moom. Man la la sénégalaise Aïcha, Aïcha création, di def yu baax, di ñawal homme, femme, enfant, yépp laa ñawal, bàyyuma dara.
Ah.
Képp ku bëgg daal na nga ñëw, damay ñaw, que ça soit mu nekk daamina wala mu nekk ñaw simple, ñaw événement, ñaw à la main tamit, lépp la ñuy def. Mu ngi nii, ñu ñoo fi jaar, la sénégalaise Aïcha.
Léegi da ngay wax numéro bi, après gars yi bu ñu kiiwee noonu ñu kii ñu mën laa woo ci numéro bi.
Waaw, sama numéro 78 la 130 31 08.
Tey ñu am xew bu rëy fii ci Parcelles Assainies, nekk seen biir kër, ñu ñëw fekk si leen waa AMTV, fekk leen si fii nii di leen laaj xew bi nan ngeen ko gisee ak nan lay déroulé actuellement fii.
Yii xew moom instant bi moom ala daw na la. Sët bi sax ñëwagul, waaye ñun fi mu nekk nii ñu jël suñu bopp en charge, teg lépp nag ci organisation, def ko ba mu baax, defar lépp ba mu baax, incha Allah rabbi.
Waaw, instant actuellement seet bi ñëw mu ngi ci yoon bi, kon di leen laaj nan ngeen paree seen biir ci xaar seen seet bi.
Laay ñun fi mu nekk dañoo defar suñu mag gi, dañ ko defar supp bu am kooraay sax nag, dafa ko tuuti piment, tuuti piment rek.
Baadu si loolu du yomb, dégg ngeen supp bu pare.
Du yomb, xam nga ne loolu du yomb.
En tout cas yàkkamti naa ñam ci supp wala man awma ci droit.
Bu pare. Ah, dañ ko non garaaw, dinaa la mosal, garaaw.
Ah si loolu moom du yomb, waaw.
Ah, loolu day garaaw de en tout cas.
Voilà, buñ nee supp boo xamante ne pour suñu grand bi la di Boy Jules, kon lan ngay wax suñu grand frère boobu noonu di Boy Jules?
Ah, en tout cas instant bi daal xale bu jigéen lañ la indil, indo lañ la indil, xoolal bu baax di nga def ak xale bi.
Waaw, mu ngi tudd Astou Sarr, kon sans plus tarder dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare ñu doog a dugg si question yi.
Ñun daal loolu laa bàyyi loolu ci kanam nga daa koo kaw.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vous remercie de m'avoir invité. Man la Astou Sarr, may magu Boy Jules ci xew-xew bi tey.
Voilà, tey ñu am xew bu mag fii ci Parcelles Assainies unité 13, ñu ñëw fii ci émission xew-xew, ñëw fekk si leen fii seen kër, teewee ci xew boobu am fi muy mariage boo xamante ne Boy Jules moo ko def, takk soxna, mu jël soxna Fuuta indi ko fii ba ci Dakar. Balaa ñoo dugg si yenn affaire détail sax, ñu bàyyi la nga wax ñu tuuti ci sa frère boobu di Boy Jules.
Waaw, Boy Jules sama rakk la, rakk bu baax. Tey mooy jël soxna, Yàlla def ni suñu waajur bu jigéen bu tudd, donc ñun maa fi nekk di mag di yaay di lépp. Vraiment maa ngi koy ñaanal sëyam bi, yal na ko Yàlla barkeel. Jabaram bi di ñëw na ñëw indi jàmm, fekk fi jàmm lu barke, mu ñëw nekk sama rakk. Loolu laay ñaan Yàlla, ñëw ñu uuf ko, ñu nekk si kër gi daal, kër gi neex.
Voilà, dégg nañ lu mu wax aussi te lu am solo la, mu nekk instant moo ñu féetewoo mag, moo ñu féetewoo yaay, mu nekk rôle boo xamante ne rôle bu méttee gérer la. Donc lu ñu la ci laaj rek mooy est-ce que rôle boobu noonu tey jii nii nan nga ko gisee, ndax est-ce que c'est facile ou bien c'est très difficile à gérer?
Bon, c'est pas difficile, c'est pas facile aussi, mais lu ñuy wax rek, mag moom mag la rek, dangay uuf ñëpp, muñ rek, ñu jàll moo gën ko daal. Te loolu moom suñu yaay jàngal nañu ko, donc man am ma si benn problème si loolu ndax daf ma teel a responsabilisé. Donc voilà, donc c'est pas facile mais c'est pas difficile aussi, ndax am naa rakk yu nekk uuf daal ñu ma déggal.
Voilà, loolu tamit nekk na lu am solo. Voilà, maintenant ñu am lii di suñu marié boo xamante ne dafa war a ñëw, day jugee kër ñëw kër, loolu tamit nekk na loo xamante ne lu am solo la, te loo xamante ne yéen a ngi waaj noo koy teeroo, ñu leen di laaj ndax est-ce que pare ngeen ko wala loo leen da leen di xaar.
Waa ko dañ koy teeroo ni ñu teeroo buur. Ah, nee naa bu ñëwee tapis rouge ma koy lalal. Te commencé guñu de, li lancement bi rek la, dara du yomb.
Tamit. Dégg ngeen lii nag mooy am ci xew, ci xew boo leen ñëwee da ngeen di gis loo xamante ne mosoo leen ko gis. Gis ngeen teeru instant teeru soxna si kese la de, mu def nii def ba mu baax.
Non, c'est dama koy, ah noonu la, sama jabar foog ma teeru ko nii rek, ëmbal ko tuuti rek.
Voilà. Ah, en tout cas defal nga ba mu baax. Ah.
Ah waaw, dama bëgg bu ñëwee rek mu kontaan.
En tout cas daal du yomb, gis nañ ko suñu mag bi Astou Sarr lu mu def, gis ngeen dafa def ba mu baax, nee na day teeru kii di suñu soxna buy waajee ñëw. Xam naa léegi rek mu egg si incha allah bu neexee Yàlla. Kon Astou Sarr en tant que mag, Ñu leen laaj lan nga mën a conseiller xale yi, surtout ñun ay xale yi ak genre xale yoo xamante ne ñu ngi doog a dugg ci lii di buumu sëy.
Waaw, di leen wax rek, sëy moom neex na neexul, mais boo ñëwee vraiment topp si ginnaaw may say kilifa daal, nga déggal leen, nga xam ne dangay jóge si kër ñu ñëw si kër, dangay mel ku nekk si kër rek. Boo defee ñëw fekk fi rakk yi, daf leen seen rakk, fekk mag uuf leen, ngeen nekk benn, di diisoo, di waxtaan su communication bi en fait moo tax may wax. Bañ a ñooru, muñ, dégg, donc voilà quoi, j'espère que problème.
Ok yaay Ami.
Kontante bu mag, kontante bu mag. Di ñaanal sama mag ji fi jóge, Yàlla xaare ko ci àjjana yu gën a kawe.
Amin, amin.
Sama goro bii di ñëw, ma koy ñaanal yal na ko fi Yàlla may jàmm.
Amin.
Yàlla boole kaak borom këram.
Amin.
Defal leen cat ak làmmiñ, may leen gudd fan ak wér.
Amin.
Yàlla sëy bi barkeel.
Amin.
Njaboot gu barkeel.
Amin.
Waaw, loolu laa leen di ñaanal.
Waaw, yaay booy, bu ñu la doon wax nga conseillé ñaari xale yoo xamante ne ñu ngi doog a sëy, lan nga leen di wax?
Ma wax leen rek ñu jàppante, bañ a xajal seytaane seen diggante.
Dëgg la.
Moom ku jigéen ki, jëkkër ji doon papaam, doon kilifaam, doon léppam. Ku góor ki tam yërëm jabaram, xam ni jigéen la, moom lañ ko dénk, mu muñal ko. Waaw, def ci moom yar, def ci moom jikko yu baax. Waaw, yar ko ci yaru diine lislaam. Loolu laa ci.
Amin. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax fii si AMTV.
It's okay.
Mr. Vice.
Hiri yo e hiri, hiri jama ala. Jombajo nana ara so ari min mbiya on. Min gaddi jombajo so ɗon mbawi jogade. Min mbawi jogade, min mbawi jogade. Min gaddi jombajo so ɗon mbawi jogade. Min mbawi jogade, min mbawi jogade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Hayo jombajo, jombajo sinkamayo i. Yomale, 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 yomale.
An suɓa maleɗa, cuɓiɗa beltiɗa. Hande kay ala ko fondate. Soyna fewje yetti. Hande onon jii jamma. Suka moɗo fof ne belti. Yimɓe fof nana ngama. Juuɗe koyɗe ene puuɗa. Hande ñantuli beeli yebde. So jamma ɗo jengi, nana gulaɗe lengi, nana awluɓe ne gaskina, jiya aadaji pindine, asko banggue fof andine. Hande ko jamma bela, cosaan hawriɗo.
Hiri yo e hiri, hiri jama ala. Jombajo nana ara, so ari, min mbiya on. Min gaddi jombajo, so ɗon mbawi jogade. Mbawi jogade, min mbawi jogade. Min gaddi jombajo, so ɗon mbawi jogade. Min mbawi jogade, min mbawi jogade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Hayo jombajo, jombajo sinkama yo i. Yomale, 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 yomale.
Kalifiyoloɓe mbaneɓe gulaɗe kelle. Ari ɗo yettima welano jamma leele. Ɗo kumal huma gasi hankadi hujjaji timmi. Ɗamini dañani waasi wona hande kay timmi. Teddin gorko e esiraɓe ma, sa yeehi suudu ma, sukaɓe keɓay barke ma, ko yilte jam arte ma. Hande ɗo e lingala gueɗal, jama gulaɗe leegal, jam jiidal e kawral, suka mawɗo nder dingiral. Yo male na malduno mawɓe adiɓe. Yo male handa ba en yaadiɓe. Settama eɓe jiɗodiri, o jama duwaka laabi ɗiɗi, guila ɓooyi ɓedde piɓodiri, waɗe laabi ɗiɗi jiiɗi.
Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Hayo jombajo, jombajo sinkama yo i. Yomale, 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 yomale. It's okay.
Mr. Vice.
Hiri Jama Allah. Jombajo nana ara so ari min mbiya on. Min ngaddi jombajo so ɗon mbaawi jogaade. Min mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade. Min ngaddi jombajo so ɗon mbaawi jogaade. Min mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Ayo jombajo, jombajo sinkamayo. Yomale, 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 yomale.
An suɓa maleɗa, cuɓiɗa beltiɗa. Hande kay ala ko fondate, soyna fewje yetti. Hande onon jii jamma, suka moɗo fof ne belti, yimɓe fof nana ngama. Juuɗe koyɗe ene puuɗa, hande ñantuli beeli yeɓde. So jamma ɗo jengi, nana gulaɗe lengi, nana awluɓe ne gaskina, jiya aadaji pindine, asko banggue fof andine, hande ko jamma bela, cosaan hawri ɗo.
Hiri yo e hiri, hiri jama Allah. Jombajo nana ara, so ari, min mbiya on. Min ngaddi jombajo, so ɗum mbaawi jogaade. Mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade. Min ngaddi jombajo, so ɗum mbaawi jogaade. Min mbaawi jogaade, min mbaawi jogaade. Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Ayo jombajo, jombajo sinkamayo. Yomale, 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 yomale.
Kalifiyoloɓe mbaneɓe gulaɗe kelle. Ari ɗo yettimo welano jamma leele. Ɗo kumal huma gasi hankadi hujjaji timmi. Ɗamini dañani waasi wona hande kay timmi. Teddin gorko e esiraaɓe ma, sa yeehi suudu ma, sukaɓe keɓay barke ma, ko yilte jam arte ma. Hande ɗo e lingala geɗal, jama gulaɗe leegal, jam jiidal e kawral, suka mawɗo nder dingiral. Yo male na malduno mawɓe adiiɓe. Yo male handa ba en yaadiiɓe. Settama eɓe jiɗodiri, o jama duwaka laabi ɗiɗi, gile ɓooyi ɓerɗe piɓodiri, waɗe laabi ɗiɗi.
Kalifiyoloɓe, kalifiyoloɓe, o yennata mawɓe, kalifiyoloɓe, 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 ko cukalel moƴƴel, kalifiyoloɓe. Ayo jombajo, jombajo sinkamayo. Yomale, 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 yomale.
Ndekki ñu mooma.
Ndekki maire yi, yaay.
Maire yi indi seet bi.
Waaw, moo indi seet bi.
Seen ndekki mujj naa riche daal.
Gis nga.
Waaw, waaw.
Ak man mi toppkat bi.
Li ma lay digal mooy, jigéen moom bu xasee am borom kër, gannaaw Yàlla kenn dootul kilifaam lu dul borom kër ba. Ndeyam ak baayam de côté compté tuñu pour kilifteef. Kilifteef nga jógewoon ci ñoom ñëw ci ku jigéen ki, boobu kilifteef dañ na. Sa borom kër ñaari sañ-sañ rek la amul ci yow. Ñaari sañ-sañ rek la amul ci yow. Mu sant la lu Yàlla xaraamal wala mu tere la lu Yàlla farataal. Maanaam amuloo ngànt, mun la bul julli, amu ci droit. Mu yëkkati sàngara ni la naanal wala mu fen loola, amu ci droit. Donc amul droit sant la lu Yàlla xaraamal, amul droit tere la lu Yàlla farataal. Gannaaw ñaar ñooñu, lépp lu mu bëgg ci yow na la yomb, na nga ko déggal, na nga ko raamal. Gis nga.
Alhamdulillahi rabbil alamina, en jetti Allah e nelaaɗo muɗum. Baccili, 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 kañum ne ko yumma he jeeya, kañum ne ko yumma mo wona yumma ɓokki. Jibina welna, acca fertoɓe ne pero. En jettiri Allah e nelaaɗo mum.
An to kadi woni?
Oɗon mbiya bisimilla moɗon e galle ɗo. Galle ɗo jiɗataake on kaɗetaake. Alhamdulillahi, wonko tawɗen ɗo noon. Kadi wonko tawɗen ɗo. En tawi ɗo Billal Birama Jinere Bebe wasata e ngaari. Kadi ko joton fode tout mbaka fondu haɓa Ceerno Salamanga wa ko mino gaynako. Ɓe mbi ari debbo so nafaani, so ari gorko wonta gujjo paɗe giƴu men. Jeeno bongal tena tan salino awluɓe mbiyata. An sa ardima ɗo délégation maɓɓe e nder Dakar. Amin belto sanne nde wonno so min jiima amin belto.
Refti hen ko ɓi yummakko jooɗiɗo ga o. Kañum ne no wayni ko noon wayi, nde wonno neɗɗo muñata ko kesam endu yummum ha haarande fuɗɗo yaltinde ko ɓe jaltini. Mone maɓɓe fof ko ɓi jolore woora tuuba. Kañum ne ko jontaɗo, inde nde kadi de jiɗmi mbaɗe kam. Mayram Jom, min mbima joom jigande maabo. Kadi anne ka jontaɗo, ka goro bone, aɗa yiɗi bande en ɓe, bande en ɓe ne jiɗma. Kadi so yimɓe gummi waɗa Fuuta to ngari ɗo galle mon ɗo, hay goto hen hottani sonto. Ene jaɓɓe, ene duuse, ene wertane, ene weytane. Min mbima ka jontaɗo sanne.
Hadja Dieynaba Ndiaye.
Duusu hen balɗe tawi.
Ndiaye ɗon abam wonno ko ɗo makko ɗo.
O wi Houleye Seydi wi Dieynaba Coumba fawno no heewi feɗendu ma, paama abam wonno ko ɗo makko ɗo.
Duuɓi 10 malla duuɓi 10 pawɗi.
O wi duuɓi 10 pawɗi abam ene ɗo makko ɗo.
Hay hunde woytaaki.
O wi abu makko de hay hunde woytanaaki.
Wona heege.
O wi wona heege.
Wona ɗomka.
Wona ɗomka.
Ene anndanoo paaɗo université fof.
Ene anndanoo paaɗo université fof.
Ene waɗane munku.
Ene waɗane munku.
Ene waɗane lacciri mburu.
Waɗane conndi mburu.
Rokke wiya won.
O wi rokke wiya nda ñaamoy sa heyɗi.
Heyɗi duttoɗa heen.
Sa heyɗi ñaama.
Allah kadi nde ceerni.
O wi ko Allah o seenni.
Mi meeɗani waɗande ɗum.
O wi o meeɗa waɗande abu makko ɗo galle ma ɗo meeɗa waɗande ma noon heyɗa.
Meeɗa artude e woodi ko wayi.
O wi nde wonno artani makko wi mboɗo heyɗi walla mboɗo ɗomɗi.
Ɓe gondi ko sibi Allah e Nelaaɗo.
O wi nanngirɗa ɗum kadi ko sabu Allah nanngirɗa ɓe.
Ha heɓi licence muɗum.
O wi ha heɓi licence mum.
Toujours ko
O wi toujours ko koye galle he tan woni.
Wono nde ɓe ngummi Kongo.
O wi nde ɓe ngummi Kongo.
Kanko Ibrahima.
Kanko Ibrahima makko.
Koɗo makko ɗo ɓe jippi.
O wi koɗo galle ɗo ɓe jippi.
Ɓe jaɓɓiɓe.
O wi jaɓɓiɗaɓe.
O waɗi no jibinirmi.
O wi mbaɗɗa ɗo jibinirɗa ɓiɓɓe ma ɓe ni nanngirɗa ɗon ɓesgu makko.
Mawɗo moƴƴo o noon.
O yo mawɗo moƴƴo malaɗo jooɗi ɗo.
Hannde ko neene wiyete.
O wi oɗo noon ko neene wiyete. Penda Demba 2000. E wonde duwaw. Kajja Anta 2000. Asara Almami 2000.
Kumba yo noon Pendem. Kumba ɗo jooɗi e.
Janga Hawa Jeew Buda 1000. Mate lembel makko 1000. Ɓuray Kase, Ɓuray Kase 1000. Fatimata, Fatimata. Yummum Mamadou, yummum Mamadou 1000. O wi so wonano no wayni. Waya ko ceebi kilaɗe hanki nde haala juuɗe mon onon jetti ɓe guitti mbi kam yo mi addu. Kassari hannde nde ɓe kaali, ɓe mbi ko mayaɓe nde, ɓe mbatte juuɗe mawɗi kassari ha galle mumen. Andi ɗum ko yettere Allah. Ene wawno ɓe ɗo ngara yiɗa fewjande ɓe woni Fuuta ko, kamɓe ɓe calo ɓaade ɓe ganda. Kono ko yettere Allah e ɗum. Nde wonno kala ko jiiɗa ko haqqilantaagal. Kala ko yaadani e haqqille moƴƴani. Kala ko yaadani e hakkille fewani. So hane haalane tan yo joom hakkille haalane, so joom hakkille haalama tan nana. En ñaaguima Allah yo Allah dental men ɓooy. Oto ko ndenduɗen kadi so wona inde e ya barke Fatiha e Salatul Fatiha. Ɗum ɗo to ndaw heedi he. Ɗum ɗo ko caabune. Yo jooɗo ala basi. Ɗum ɗo ko caabune yummiraaɓe. Yummiraaɓe Fuuta. Kañum en mbi ene mbawno ɓe mbaɗa maaro, walla ɓe mbaɗa gawri, walla ɓe mbaɗa caabune. Sare ɗum ko minen tan jeeyi, ɗum kam ko minen tan jeeyi. Kono ɗum ɗo noon kala ko weli ɓe mbaɗanani. E siɗo o, ha welto. 2000 wona, 4000, 6000, 8000, 10000. Caabune maɓɓe. Caabune maɓɓe.
Caabune maɓɓe.
Haɓe mbiya ɓe mbela ɓe mbelti. Ɓe ñaagiiɓe Allah yo ɓe mbar korosaaji, yo ɓe mbar korosaaji taw ko caabune innde. Kadi yo ɓe mbar korosaaji taw ko caabune Wallahi nde woya.
innde. En mbeltiima Allah. En mbeltiniima Joomiraaɗo baɗɗo ni o.
Ceerno Kay.
Tamit mën nañu sëy. Ndax doomu bàjjen dong ak doomu nijaay lañ. Ñun làkkat yi xam nañu loolu, dañuy sëyante ci moom. Bu loolu weesoo, Julde nee na mi ngi foon jabaram, mi ngi ñëw ci jabaram di ko foon. Ngeen dégloo nag, nee na defuñu dara, dara la ñu deful. Ku nekk xam nañu defuñu dara, waaye lu mënut a ñàkk rek mënut a ñàkk. Kuy muur seet du ñàkk lii. Nee na bu loolu weesoo, mi ngi jël peñe dox daje bii di ko fóonee jabaram ak xeeb. Ku nekk gis na peñe bi baa ngi nii, peñe bi lu ne ngi ci. Bugul jabaram xeeñ, bugul jabaram tilim, bugul néegam tilim, bugul dara. Peñe baa ngi nii, macha Allah, ak xeeb. Nee na bu yow loolu weesoo, ay ba tey ay ndeyam de, ay ndeyu Julde ba tey ñu ngi wax rek de. Buñ fi naree wax rek duñ fi jóge. Ay magam ñoo koy jàppale. Nee na chaîne or bii dañ ko def rek jox ko rek ndax kontaan ci seen jabar. Bu xëyee sangoo rek lonkoo ko ci baatam, ndax bugguñu baat bi na nga ci dugal rek ba Yàlla may ko ba su jàmm ak salaam. Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Te defuñu dara rek. Te bu boobaa di ngeen xam ne ay magam ñiy toog ñu am jom lañ. Nee na lépp luñ ko joxul, lépp luñ fi deful, dañ koo amul. Waaye seen yéene ci moom ëpp na lii, te Yàlla lañ koy bàyyee. Nee na bu loolu weesoo, ba tey ñu ngi ciy teg 5000 ak xeeb. 5000 yaa ngi nii. Nee na ak kontaan rek ay xeeb. Tey bu ñu amoon camion lañ fiy teg di yendoo wàcc rek ba fajar. Lii ñu joxe nii dañ koo xeeb. Bu deen seen sago dina ëpp lii, waaye yal na leen fi Yàlla bàyyi ba Seydina Muhammad juddu fi rek wala turandoo rek. Bu boobaa dinañu xam ne ko sekkal ay magam. Te magam ji toog di ndeyam ji toog di Julde di ko càmmiñam tuddee doomam ji, rëccuwu ko benn yoon.
Xadi, foofu damay ñëw.
Wallahi gisa maabo.
Sama digganteeg Cheikh Guissé ku ne xam.
Waaw, ku ne xam na ko.
Maire e gewlo.
Nooto de, nooto de.
Min seeɗa komin kalata ko ne ɓendi min de e mbaɗen e guste haala ka wiɓe nandira yaha parce que hiiri wona jafoɗon noon. Li ngay wax nii daf maa ñor ndax Cheikh Guissé man ak moom képp ku fi toog xam na sama diggante Cheikh.
Ñëpp xam nañ ko. Wallaahi.
Muy sama mag, sama papa yar ko.
Billaahi.
Mu jël premier njëkke may ma bi ñu may ma premier njëkke, man xale bu ndaw laa.
Xamoo dara.
Xaw ma dara, damay jàng école. Awa Dia ngi nii toog, ma koy sant di ko gërëm nag. Dia, li taxoon ngay sonn boobu ba tey, bésu tey bii la, ndax yaa ko fa xaar.
Moo jur Julde, mooy yaayam.
Moo jur Julde, waaye maa ko wàccee.
Wallaahi.
Maa ko dugal néegam, maay première njëkke.
Mooy premier njëkke.
Tey jii sa doom bu toogee ci kër Rama Guissé gi ñu may ko premier njëkke, aka war a mun a ne, aka war a mun a ne. Waaye yaa ko liggéey yaa nangul Jatu Guissé, nangul Idéni Camara, nangul Laaji Guissé, nangul ñu ñun ñii.
ba mu feree la ko Rama Guissé jël ci Nangul Binta Camara.
Dëgg nga lu ne, daj nga lu ne ndax ñun. Ndax ku ñu xam xam ne neexuñu dara.
ak ñaxale Ba ca Kidira.
Waaye di nga gis lu la neex, gis lu la naqari.
Yaajatu Gise moom ko bàyyi ci kër ga ba léegi, barke yonent bi.
Bul jooy.
Di def lu baax.
Yaa ko liggéey. Tey la résultat bi feeñ.
Julde fi taaw bu jigéen bu tudd Julde, ma ne ayuma gaaf nag, ndax maay taaw sama taaw papa.
Déedéet. Macha Allah.
Tey jii sama turandoo moom premier njëkke li ci këram a gisee.
Sant Yàlla.
Ak a neex. Tey Laaji Gise kontaan na, Jatu Gise kontaan na.
Wallaahi.
Idéni Camara kontaan na.
Macha Allah.
Yaa bul jooy, sa liggéey yaa ko liggéey.
Ñaxale sanu tamit kontaan na.
Ñaanal Julde nag.
Depuis ci suba mi ngi woote, xolam sedd na.
Nga baal ma, ma wax ci lu baax ndax maa fekk la police bëgg. Yaa jatu gi sama ca àjjana yal na.
Ngeen gërëmal ma sama doom bi Aïssata.
Aïssata sama doom ji. Yow it yàqoo dara. Famille bi yëpp a benn. Jàppale ngeen seen càmmiñ. Jàppale seen yaay ji ca àllaaxira muy seen bàjjen. Jàppale seen ndey ji toog. Xamuloo kenn. Rama moo la yar.
Nga bëgg Rama, fonk Rama, fonk li takk ci Rama. Dawoo, daayi woo. Bu Rama sëqatee yaa ci mën, bu tiitee yaa ci mën. Depuis barki démb ba tey yaa ngi fi topp ci ginnaaw rek. Nga ne li ñuy def, nga ne bu la neexoon teg la sa tànk nga ne doo ñëw, da ngay toog ba bés bi doo ñëw.
Aissata Keleme.
Depuis ci suba mama xamoo sa yaay, Rama la yar. Rama mooy sa yaay, moom ngay tiitaroo. Kon nag yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen ànd bi yal na leen ko Yàlla bàyyi. Yàlla bu seytaane dox seen diggante. Ndax ñii toog ñoom ñëpp benn meen bi lañ nàmp. Kenn xajul seen diggante. Benn maam moo leen jur, benn maam moo leen nàmpal. Ndey ji toog ji yëpp riche bay bëgg a dee, macha Allah. Benn lañ. Ku ñëw kalaame ci ñoom ak keneen ku jóg ñëw kalaame ci ñoom, benn kalaamation lay doon. Soo gisee seen ndey yi toog toog jàpp seen ñàmbur, yëruñu leen, xooluñu leen, parce que yéen a jàppoo, yéen a nekk benn, yéen a kaf, yéen a foo, yéen a ree. Moo tax ñoom ñii ñuy liggéey xalaatu leen. Fi ngeen téye nag teg fa seen loxo, foofu la, macha Allah. Yéen ñaan ñii ay cousine ngeen de, deret la de, bu kenn dox seen diggante. Neex na bay bëgg a dee, macha Allah, macha Allah. Jóg leen taxaw yéen ñaar, jóg leen, jóg leen, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jóg leen ci seen yaay yi, macha Allah. Billaahi deuxième rafet bay bëgg a dee, lii dara mënu ko, lii dara mënu ko fay.
Jëlal ma ñaar ñii waaye taxaw leen ñu jël leen, taxaw leen ñu jël leen. Mamadou, jëlal ma leen nga yónnee ma gaaw.
Macha Allah, rafet na de, laf cat, laf cat, laf cat, laf cat.
Macha Allah, laf cat.
Lii moo leen di wane rek benn meen la, dara raxu ci.
Joni noon eɗen jetti Allah e ɗum ɗo.
Wallahi eyi, wallahi
Oɗo afo moƴƴo kadi ko afo taƴaɗo e jajaɓe afo wona afo tan wona afo daña jonde
afa yumuna bamum taƴani leñol wallahi haal dow
ko afo moƴƴo kaɗo duwaw kosam yummum kadi ala gallutte so kosam yummum ne sippineno so nawama jeere watte ko jiiɗo.
wallahi wallahi Gonga kalda.
Min mbimo noon keneme Coumba o rokkama ko wawi, o rokka ko wawi jogade.
Eyyi
So joguima kadi wawi fandinde ngati neɗɗo ne rokke hunde tawa wawana so wawa o yaltinta ko less o joƴƴina taw hay goto tinani walla o porte malade wiya o sellani.
wallahi walla o wi o sellani hande omon leeɗi, walla hande o jotta ɗo,
Kono alhamdulillahi rabbil alamina nde wonno omo andi wonɗo fawi ɗum o rekkilani caggal hay yeeso o wattan ko avance yeeso.
machallah. Eyyi ala ala Gila yontere omon ɗo omo andi ɗo ko galle mum.
Nde wonno ko bandiraɗo gorko ko timmuɗo gorko laaɗo ko moƴƴo jibini jaam ene wawno wiya kamɓe ɓe jiiɗi baaba o goto o yattira suudu o rokkama kono jiiɗiɗo mabɓe baaba goto o ittata yidde hakkude mabɓe.
Wallahi wallahi ala
Woɓe jindiri koɓe sehilaɓe koɓe bandiragal ngal ɓeydi. O wi jiiɗi yumma noon ceeri baaba ɗum ko taƴ enɗamagal woni ɗon kamɓe noon taƴ enɗamagal ala hakkude mabɓe.
wallahi ala ala
Goto e mabɓe fof waɗata goɗɗo on ko yii ko jiimi nan ko nanmi nda e ko jogui ɗum. Hay goto e mabɓe goɗɗo o rumtotako ha ñaama caggal mum tew mum ala ko kamɓe tan jiidi yumma e baaba.
Wallahi
O wi noon so bandiraɗo gorko o rokkimo suudu o wi kanko emo weelama welti.
wallahi
O wi alay saago noon so neɗɗo weltima dañan ko waɗi.
wallahi ala wallahi heddi
Sa weltima ala ko mbaɗɗa ene wayno weltare ma timmani. Kono noon ɓiɗɗo bandiraɗo gorko ala ko jarani kadi o ɓiɗɗo debbo gaddaɗo ɓuwnuɗo ɓernde mabɓe hanki o jamma. Kala koye mbaɗna ɗum tawno goppi ko goppani cuuɗi mabɓe ɗo aɓe belti sanne.
Gonga kalda
O wimo weltani kadi jinna makko jooɗiɓe ɗo ɓe.
E mamiragal mabɓe ɗe foof joni
O wimo yetti weltani jinna makko jooɗiɓe ɗo ɓe mam mabɓe jooɗiɓe ɗo. Ngati ne wawno on yaaha soɓe ɓittanimo e nder galle he hay so yiiɗi nadde ɗo ne wawa nadde ɗo.
o natta ala o natta
Kono noon ɓe ɓittananimo e nder galle he kala no welda ko noon ardata e galle o.
wallahi hay goto suusa haalde
Kala ko welimo kadi ko ɗum o waɗata e galle he. Hay goto meeɗa somtade mo hay goto meeɗa wiide mo fota wadde ni.
Leñol mabɓe de bonani kalɗo hen foof ko moƴƴo tan haalata kalɗo hen foof bonde o anda leñol ngol.
Yo alhamdulillahi noon rabbil alamina. O wi jettode godinama. O wi o duwima, o wi o duwima yo fawe koye ɗo femba. O duwima yo Allah hokku en hawrude e ɓinguel.
Amin ya rabbal tawa hen
O duwima yo Allah joƴƴinmo ɗo yo wano heddiɓe mbayni ya barke Allah e nelaɗo mum.
amin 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 amin
Yo Allah moƴƴin kanko noon ko jontaɗo. O wi ɗum ɗo no mbiruɗa joni ni suutanam kadi an cukalel an Allah ƴettanam ɗum ɗo fof nani hen ñakkuji cifiɗi haal kay
machallah. Eyyi ɗum ɗo ko peñe. A machallah. Eyyi ɗon Assalamu aleykum yéen ndey yi. Ba tey seen doom ji deuxième njëkk ngeen xam ne génnul ci famille bi. Seppi ci rek ak dugalaat ci cin bi wala génnee ci cin bi rek ràcc ca palaat bi.
walla
Lépp benn la macha Allah.
walla
Say maama ngi ñuy toog, say maama ngi ba ca Kidira sënd bu Malick Sy, ba ca Gambie, Amérique ak États-Unis ak France, yéen ñii toog dara yàq.
gonga kelɗe kelɗe bandiraɓe kelɗe.
Premier njëkke dafa ñëw ak peñe def seeni or def 5000 benn famille bi la.
Ñoo nàmp benn maam. Deuxième njëkke ñëw ne day jàppale càmmiñam rek ak bëgg jabaram. Nee na peñe dox daje bii moom it moo ko jox jabaram, foo nee ko jabaram. Nee na bu néegam tilim te bu mu xeeñ te bu mu salte, nay génn di xeeñ lu neex, nay dugg di xeeñ lu neex. Macha Allah, muy fu mu romb nag tuuree tuur muy neex. Macha Allah. Nee na lépp ngi ci loo xalaat ci
O daram ne ko heen jeyaa, o daram ne ko heen jeyaa.
Nee na fan yii dafa sedd. Sedd na de. Bu baax. Te lii daa xew ci jamono. Ñi amul jëkkër sax moom la ñuy ut, sakantuma ñi am jëkkër. Darab bi ci suuf la ak mbàjju beeg ñaari njegenaayam moo xew. Lal ba mu rafet rek. Te bi ma ko jox sax couleur marié la. Blanc bi ak rose bi, sàcc tuuti vert. Bu amee lampe bu vert wala rouge, ah, je crois que ça ira bien. Nee na njëkk li ba mu joxee lii ba pare, macha Allah, ak sant ak gërëm rek. Mënul fay tamit ay yaayam ñii toog ak maamam yii toog, di sant di gërëm. Nee na njëkk lii di xamal na magam yii toog, seytaane doxul seen diggante, fumiste doxul seen diggante, doomu bàjjen, doomu nijaay, doomu maam, doomu ndey, ñoom ñoo fi daje te meen bi benn la. Nee na moom day ñaan Yàlla seen ànd bii du par hasard de, dañ koo bokk ci famille bi. Nee na nañu rafetal, nañu kaf, nañu foo, nañu ree. Ku ñàkk dara ñëw ci keneen ki ñu defaral. Ku amul loo xam boo ñëwee ci keneen ki mu wax la. Gise gise gi rek dafa neex. Gise gise rek ngay dégg. Benn bopp benn famille. Rama dem na de, waaye seen yaay yaa ngi nii toog ak seen maam. Ñàkkuñu dara de. Macha Allah.
Billaahi. Ɗum ɗo so ɗum ɓenni, ceerno, ɗum ɗo bukkalaaji or ɗe.
Nee na ku nekk xam na ba tey de, deuxième njëkke mooy ñëw.
Jobaajo.
Nee na ay noppu jabaram bëggul muy takk përëm. Daa bëgg bés buy jël njëlam ci kër gi na takk jaaro oram. Nee na takk jaaro oram yi di ko doxantoo, di dem ak moom waañ. Bu ñëwee tekki ko, bu taalee añ ba pare sangu téeree ko jëkkëram. Mooy caatu kër gi. Nee na yéen day ndax gis ngeen? Nee na maam yéen ndax gis ngeen? Maam yi nee na seen sët a def. Ndey yi nee na seen doom yéen a def.
Waaw, maam yi nag seen xol neexul, dañ leen fase.
Ah. Nee na bu loolu desee, nee na tegaat na ci 2000 ak xeeb. Nee na ñoo ko ci def.
Welaa ko aan.
Ilirona altine nelani sawatula. Turukumba ko tanta ko sire. Ene jabayo ko wawi salade.
Seen émission xew-xew moom lañ leen waxoon, indi nañ leen ko. Gis ngeen nu mu fa demee, xew boo xamante ne moo am fii ci Parcelles Assainies unité 13, mu nekk xew kan kii di Boy Jules moom ak Houleye Sy. Gis ngeen xew bi, wan nañ leen lépp loo xamante ne am na ci xew bi, lu ci ëpp solo wan nañ leen ko. Kon dañ daal def lu dul tëj suñu émission fii ak yéen, di leen jox dig daje beneen numéro ci beneen événement, ci beneen xew boo xamante ne day am fu mu munti am rek. Mun ngeen ñu contacter fii ci AMTV, mun ngeen bàyyi commentaire wala ngeen contacter ñu si numéro 77 808 49 51. Gis ngeen Boy Jules ngi noonu, yokku leen doole bi, partagé leen ko, abonné leen, laal leen lii di cloche de notification bi pour plus de vidéos, pour plus d'événements yoo xamante ne dañ leen koy indi fii ci AMTV. Kon ñu ngi leen doon dig daje fii ak beneen numéro fii ci AMTV.